Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baax na nga def waay.
Sëñ bi, ñoo ngi lay Alhamdulilah.
Maa yaa ngi am jàmm. Alhamdulilah.
Bismillah, dalal.
Ah, alhamdulilah.
Dalal, dalal.
Ñu ngi sant.
Naka yi tey?
Naka si kam?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Naka bërëb bi?
Sant Yàlla bu Alhamdulilah.
Waaye yéen a ngi am jàmm. Alhamdulilah.
Barikalla.
Di bërëb bi mooy Sénégal Service.
Waaw.
Waaw.
Mbaa andi nga sa carte d'identité rek?
Carte d'identité, andi woon naa ko.
Waaw, bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Ok, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu waraloon say tànk?
Waaw, man nag doom damaa jaaxle. Ku ne xam ne ni maa ngi juddoo ba Daara Jolof Sagata Geet. Waaye nag damaa jóge kër Ibra Gueye. Fa laa dëkk, sama soxna fa la ne. Ma ñëwoon Tiwaawan pour waajal tabaski bi.
Dëgg la.
Ba ma dikkee nag, Yàlla ay mbiram rek xéwale ma fi liggéey. Waaye nag damaa am benn kayit goo xam ne ma cee jaaxle trop doom. Ci wàllu extrait ak wàllu casier judiciaire. Ma ne woon nag naa dem Daara Jolof wuti ko fu ndax ndam dafa laa juddoo. Waaye sama doom ji ma nekkal na ma jarul ngay dem. Ma ne ko ah, juddoo ma bërëb Tiwaawan bi. Mu ne ma Sénégal Service a ngi fi. Lépp lu jëm ci wàllu këyit, foo demee di nga ko ca am.
Macha Allah.
Loolu daal moo doonoon sama teg, ngeen dimbale ma ci.
Jërëjëf.
Waaw.
Yow ak egsi nga fi nga war a yegsi.
Alhamdulilah.
Sa doom ji loolu mu la wax tamit lu am la.
Waaw.
Yaa ngi fii muy Sénégal Service.
Alhamdulilah.
Muy espace boo xam ne maanaam képp kuy sénégalais, say soxla mën nañ la ko fay fajal, rawatina li nga xam ne wax nga ko léegi nii, muy wàllum extrait de naissance.
Waaw.
Balaa ma cee dugg sax, dama lay xamal fii nga nekk mooy fan exactement.
Alhamdulilah.
Fii Sénégal Service, boo seetee projet la bu Sénégal Numérique SA.
Oui.
Maanaam bu njëkk ba amoon na tur, ñu tuddee woon ko ADIE.
Oui.
Léegi nag espace bu mel nii muy Sénégal Service am na ci 45 départements yu Sénégal.
Ah, waaw.
45 départements yooyu nag, boo seetee Pikine ak Kër Massar, ñoom dañ leen a boole benn. Te dañ leen defal bu yaatu.
Dëgg la.
Bu ko defee nit ñi mën faa dem di faj seeni soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Fii nag buntu yaa ngi nii. Bés bu ne mën nga fay ñëw, muy altine ba ajuma.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Altine ba ajuma daal, heure ba fi ñëwee 8 heures ba 17 heures ci ngoon.
Waaw.
Incha Allah di nga ñu fekk. Li nga xam ne moom mooy sa mbébét daañu la ko fajal.
Alhamdulilah.
Fii nag booy seet tamit, dañuy def li nga xam ne moom mooy enrôlement. Ndax boo seetee dafa am benn projet bu tudd InTouch. Ñoom nag ci wàllum transfert d'argent la ñuy yëngu.
Ah, jokkalante.
Ñoom dañoo soxla, waaw kañ, muy jokkalante ci wàllum xaalis bi.
Waaw.
Ñoom dañoo soxla lu toll ni ci 10 000 jeunes yoo xam ne seen at moo ngi toll ci 18 ans ba 35 ans, ñu war leen a former.
Waaw.
Waaye nag 18 ans ba 35 ans yooyu nag, boo seetee 10 000 yooyu, jigéen ñi bu ñuy ñëw pour ñu former leen, ñoom duñu fay dara, gratuitement lay doon.
Ah, jigéen amul fay.
Amul fay.
Ah, waaw.
Loolu daal mooy xéewal.
Yéen a jàppale ngeen jigéen ñi.
Góor ñi ñoo ngi ci tamit.
Wallaay.
Waaye ñoom dañuy joxe 50 000.
Waaw, bariwul.
Xam nga dañoo toll jamono yoo xam ne jigéen ñi foog nga neexal leen pour ñu mën a dugg di liggéey. Ndax dañ ne jigéen lu góor mën rek jigéen war na ko mën.
Wallaay kay, wallaay. Wallaay, te muy dëgg.
Ba léegi nag boo seetee fi nga xam ne moom mooy espace Sénégal Service.
Waaw.
Dañ fiy loué ay salle. Ay salles yoo xam ne salle formation wala salle séminaire wala ay bureau. Pour nga xam ne ñi nga xam ne soxla nañ ko, buñ fi ñëwee tamit daañu faj seen soxla.
Waaw.
Ah, ñi nga xam ne tamit dañoo am tuuti xam-xam ci wàllum informatique wala bureautique wala leadership, ñoom tamit bu ñu ñëwee seen xam-xam dañ ko gën a ñawal.
Ah, Sénégal Service kay, Macha Allah kay.
Dañ ko gën a ñawal. Macha Allah, comme que ni nga ko gisee noonu.
Wallaay kay.
Yow nag li la soxal di li nga xam ne moom mooy mbirum casier judiciaire ak extrait de naissance.
casier judiciaire Wallaay.
Waaw, yegg si nga fi nga war a yegg.
Maa ngi juddoo nag ma Sagata Nget. Maa dina yomb.
Loolu dara. Loolu dara. Mën nga juddoo fépp Sénégal. Waaye boo ñëwee ci benn espace service bu Sénégal rek, dañ la lijjanti sa soxla. Léegi nag ñun li ñu lay laaj leen dong la.
Waaw.
Ngir casier judiciaire bi, foog nga am sa photocopie carte d'identité. Comme bi nga ma jox nii, nga photocopie ko. Beneen bi mooy dañuy soxla sa turu wayjur bu góor ak sa turu wayjur bu jigéen.
Ah, waaw.
Tamit li nga xam ne moom mooy sa situation matrimoniale, mooy maanaam ba xam am nga soxnaam déet.
Waaw.
Tamit dañ koy soxla.
Ah, soxna saa nga kër ga.
Macha Allah.
Ma nga kër ga, ma nga kër ga.
Ak li nga xam ne moom mooy sa liggéey.
Waaw.
Loolu daal bu ñu ko amee, casier daañu la ko defal fii, du jar ngay dem ba ci dëkk ba.
Alhamdulilah.
Fii nga nekk nii dañ la koy defaree.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Donte sax extrait la. Bu la daloon tamit, boo ñëwee fii dañ ko saafara. Ndax boobaa dañ lay laaj sa extrait bu njëkk.
Waaw.
Wala ñu laaj la bu fekkee dafa réer, ñu laaj la si li nga xam ne moom mooy sa carte d'identité boo xam ne koy photocopie.
Ah, waay, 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 jaaraama Sénégal Service kay.
Mbir mi daal moo ngi noonu.
Ah, Sénégal Service kay, wax dëgg yombal na mbiri.
Macha Allah. Waaw, moo ngi noonu.
Yombal na mbiri.
Pour yéen la, pour askan wi la.
Wallaay kay, wallaay kay.
Pour yéen la, pour askan wi la.
Wallaay kay.
Waaw, ñoo ngi fi nekkal, yéen lañ fi nekkal.
Wallaay.
Même xale yi sax tamit ñoom ñoo ngi ci biir. Muy wàllum liggéey. Parce que dañoo toll jamono joo xam ne jeunes yi daanaka amuñu liggéey, te ñàkk am liggéey bi tamit li koy waral dañuy manqué formation.
Waaw.
Parce que nit ñi dañuy jàpp naan dañoo war a liggéey, dañoo war a liggéey.
Waaw.
Compétence da nga ko war a am. Diplôme ba ngay am ca lycée wala université nga xam ne public la.
Waaw.
Muy enseignement général. Loolu du métier.
Diplôme booy am la, métier nag looy jàngi la.
Looy jàngi te muy dëgg waay dégg naa dëgg de, dégg naa dëgg de.
looy jàngi la. Amaana Sénégal lu ci ëpp nag loolu lay jaawale parce que nit ñi dañuy nekk ay diplômés.
Waaw, waaw, te amuñu formation
Enseignement général dañu am ay licence, ay master, mais amuñu formation.
Wallaay kay, wallaay kay.
Léegi ñàkk formation boobu nag day waral.
Wallaay.
Léeg-léeg dañuy nekk di wax loo xam ne maîtriser wuñ ko si mbirum liggéey.
Wallaay.
Léegi nag ci côté emploi, nga xam ne pôle emploi la. Fii boo fi ñëwee, am na 3FPT.
Waaw, maanaam.
Ñooñu ñoom ñoo lay lijjanti li nga xam ne moom mooy bon pour formation, nga ñu mën la dimbali nga dem def ay formation.
Lépp lu jëm ci wàllu formation bi.
Leer na.
Waaw kay, waaw kay.
Beneen bi mooy tamit DER mu ngi fi.
DER maanaam?
moom Moom mooy financement projet. Yow ci boppam bu fekkee am nga projet, boo ñëwee déposé ko, ñu laaj la li ñu la war a laaj nga tontu ci. Amaana li nga am ci financement yooyu nga mën a wéyal sa projet.
Waaye sëñ bi, Sëñ bi, man ab baykat laa de.
Mën na nekk.
Ab baykat laa de.
Ci ngeen bokk.
Am naa ay tool dëkk ba de.
Ci ngeen bokk. Ci ngeen bokk.
Ah, fii kay
ba ci ANPEJ sax am na fi. Muy maanaam ñi nga xam ne dañuy accompagner ak insertion li nga xam ne moom mooy pour jeunes yeeg yooyu.
Waaw, waaw.
Donc maanaam daal fii daal dañ fay nekkal askan bi, dañ fay nekkal
Waaye Sénégal service kay, macha Allah kay, kii kay wax dëgg Yàlla. Yombalal na askan bi nag.
Jërëjëf.
Yombalal na askan bi nag. Ndax lépp lu jëm ci wàllu emploi des jeunes rek, moom foo dikkee daanaka fekk ko Wallaay kay, wallaay kay, wallaay.
Macha Allah, boo ñëwee di ko fekk. Daanaka daal loolu la.
Wallaay, casier bi nag, casier bi.
Casier bi moom comme ni ma la ko waxee rek.
Waaw.
Incha Allah dañ koy photocopie carte d'identité bi ngay photocopie andi ko.
Waaw, mooy Photocopie, waaw.
Ñu jox ñu sa turu waajur bu
Waaw, aywa, jëlal, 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 jëlal sama turu papa.
Jëlal, jërëjëf.
Jëlal, xam nalaw na nag de, génn na àdduna de.
Waaw, dinañ ñu jox ñu ko. Loolu du ci dara.
Mook Sanda yëpp génn nañu àdduna de.
Loolu du ci dara.
Waaw, waaw, jëlal, jëlal Cheikh Ngom.
Cheikh Ngom.
Waaw. Ak Ajaratu Nguma Fay. Waaw, gor sax, wallaay moom laay jooy ba léegi.
Léegi nag mu ngi noonu, li ci des mooy situation matrimoniale, ba xam am nga soxna te nee nga waaw.
Waaw, waaw, madame, ma nga kër ga.
Maanaam amul problème.
Am naa fa jeeg di.
Da ngay bàyyi ma enrôlé Su ma la enrôlé, après jox la sa carte nga photocopier andiwaat ko.
jeeg di. Incha Allah, incha Allah.
mën la Lijjanti casier boobu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ba kontaan nga si li nga doon laaj rek.
Yii, kii ëpp naa bañ a xam. Nee naa la bërëb bu mel nii ëppoon naa bañ a jox ci gox yi.
Dëgg la.
Ndax foo seetloo département bu ne, son excellence teg ko fa, kan xam nga ne bëgg naa jàppale ndaw ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Lii nag am na solo.
Trop.
Ndax xam nga ni man ma juddoo Sagata.
Waaw, sori na.
War a jóge fii, dar dar ci oto yi, dar dar ci oto yi, dem ba foofu bëgg koo lijjanti. Xam nga ni toog sama dëkk ñu lijjanti ko, kooku macha Allah.
Macha Allah.
Waaye jërëjëf kay.
Jërëjëf, ñoo ko Ok, jërëjëf.
jërëjëf, jërëjëf ku baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu yendu jàmm.
Ñu yendu jàmm.
Jërëjëf.
Incha Allah kan photocopie carte d'identité bi.
Incha Allah.
Dinaa la ko indil.
Incha Allah,
ci kàttanu suñu borom. Jërëjëf. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sénégal service.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf waay.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, maa ngay dem. Jërë ngeen jëf kay.
Sista Ngo.
Waaw.
Ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, lu bees?
Ça va, sant.
Naka famille bi?
Mi ngi nii rek.
Yaa ngi cool?
Cool nii.
Naka julli gi, yaa ngi koy pare?
Ah, parewuma dara nag.
Lu tax?
Dara baaxul.
Lu tax?
Ndaay dara baaxul.
Ah, yow waroo nekk fenn te du baax de.
Ah, yow kay yaa ma seetaan.
Ah, du ma la seetaane yow, du ma la seetaane yow, sama jigéen nga.
Ah, yow boobu ba tey laa la gisante waat.
Waaw, man dama voyagé woon. Waaw, man dama tukki woon quoi. Mais ñëw naa. Mais sinon?
Ça va nii.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant, alhamdulilah.
Mais gis naa ne yaa ngi pare julli gi.
Ah, parewuma dara nag, bàyyi.
Yow dèjà yow nii nga def nii rek rek nii tabaski mën a gunoo solo nii.
Ay waay, dara dara yéegul.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Mais gëj nga déggante Bogos, déggante gu leen?
Ba tey, ba tey, waa na moom.
Mi ngi fi pourtant.
Ah.
Mi ngi ci jàmm, maa ngi koy dégg barki démb rek.
Ah, kooku de moom war nga ma koo placé moom.
Ah, Bogos, mais est-ce que waxoo pour ma placer la ko rek nga seere ci sa tabaski?
Ah waaw, placé ma ko rek na nga bàyyi ma.
Ah non, Bogos sama waay la, du ma ko def noonu de. Su ma koy jox dama koy jox lu assuré. Parce que nit ku baax.
Waaw, jox ma ko rek nag, yow sama càmmiñ.
Mais ma jox la ko comme lan?
Ah, ma géré ko.
Nga seere lan? Nga seere sa tabaski wala nga seere ko?
Ah, ma géré rek.
Mais est-ce que di nga seere ma la ko joxee?
Ah waaw.
Ah, kon jeex na. Mais à part ça, yaa ngi ci jàmm?
Ça va nii.
Alhamdulilah.
Ça va.
Mais Bogos nit ku baax la.
Ah, Ku baax.
nit ku baax la. Bon, ñu ngi déggante barki démb rek. Mën naa ko ay vers 0 heure dinaa agsi Sénégal.
Ah.
Sama xarit la quoi.
Kooku kay ku baax la.
Mais jeex na, su ma leeree ni di nga gérer te muy dëgg rek ma jox la.
Yow daal jox ma ko rek.
Mais ba doo ma nax.
Non, non.
Mais attention de, jabaru Bogos dafa fiir.
Ah, moo jabar ji du ko yëg, man rek. Ah.
Mais loolu nan la mën a nekkee?
Ma yow jox ma ko rek.
Mais Sénégal léegi miir yi sax dañuy wax si sëngoo.
Xam naa ni ma koy gérer.
Ak ba pare sama jigéen.
Borom jabar yi laay wër.
Jeex na. Dinaa def loolu. Te xam naa ne yow ak Bogos man ngeen a def.
Ah, bien sûr.
Mais moom nag attention, star la.
Ah.
Mais jabar jeey sama problème si sëngoo.
Non, loolu du dara, mën naa ko, jox ma ko rek.
Ah, sama jigéen.
Jox ma ko rek.
Yaa ngi laal laal laake de.
Jox ma rek, ma gérer ko.
Déglu ma. On se donne rendez-vous 17 heures.
Ok.
On se capte.
Ak Beau Gosse lu ngeen doon jàppante noonu?
Yaay, kon de Beau Gosse jotewuñu dara lu garaaw. Téléphone am dee doon sonné fi ma toog, ma yëkkati téléphone bi, muy turu jigéen. Ma dem ba nar koo décroché, mu këf téléphone bi tuuti mu damm sama loxo.
Xam nga nag lu ma la yëgal, bàyyi ko alalam. Comme moom bëggul nga yor téléphone am, danga koy bàyyi téléphone am, parce que jigéen du bëri lu muy lëj bët ci wàllu jëkkëram. Te yow, man maa la tànn ba indi la, may la sama doom. Bëgg gi ma la bëgg nag ak confiance bi ma am ci yow moo tax ma yëkkati la jox la sama doom, parce que maag sa yaay duñu benn, duñu ñaar, benn lañ.
Dëgg la yaay.
Loolu laa bëgg, dégg nga?
Dëgg la, na sa xel dal, coow li yëpp dootul amati.
Incha Allah.
Coowul fiiraange la rek, ndax yow moom danga maa jël jàppe ma comme doom ji nga jur.
Waaw, loolu la, maag sa yaay dañoo yàgg.
Du ma tas sa yaakaar.
Depuis démb lañ maag
Na sa xel dal, dootul amati, ndax man sama jëkkër dama koo bëgg.
Loolu kenn da ko werante. Yow mbëggeel gi nga am ci Beau Gosse, xanaa picc yi taxawal ci mbedd mi sax xam nañu ko. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg, dangay def li sa ndey ji di wax. Wax dëgg fa Yàlla, boo ko toppee topp jigéen ju baax. Man de wax dëgg Yàlla, ataay ji ma koy yutit, wax dëgg Yàlla, teewul dégg naa li ngeen di wax. Toppal ay digleem, waaye yow it ni nga def noonu la. Suñu gone ay maga cay jàpp. Mënoon nga fee nekk di romandaat, waaye wax dëgg Yàlla, bés bu ne yaa ngi dox ci suñu doom ji lu nga ko jàppale. Waaw, ndax mënoon nga koo tànnal jabar ba pare topp ci ginnaaw di wax. Wax dëgg Yàlla, tànnal nga ko fi nga ko war a tànnal, tànnal nga ko fa nga ko war a tànnee.
Kii maag yaayam la woon démb.
Xanaa ku fekkewul maa fekkee.
Maag yaayam démb.
Maa fekkee.
Moo tax ma yëkkati ko rek tànn ko jox ko sama
Maa fekkee la tubaab bëgg, maa fekkee. Moo tax da nga góorgóorlu biisu, dégg nga? Loo mën a góorgóorlu, góorgóorlu ko. Beau Gosse compliqué na, yaa ngi dégg, bëri nay cëfër cëfër, waaye wax dëgg Yàlla xol ba dara nekku ci. Dégg nga? Góorgóorlu lu baree bare, na ngeen góorgóorlu.
Waaye yow, ataaya ji mën nga ko indi loon wala? Ah, naan nga ko.
Xaar ma xel daal la.
Yaay, kii daal
Kii moo la neex, waaye moom may wéttali nag ci kër gi.
Borom baax la nag.
Demee man doog maag moom doo nga fiy nekk.
Borom baax la de.